أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, ñi ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xamee ni moo ñu may ñu teewee weeru koor gi ci jàmm ak salaam. Commencé ko nag ci bismillahi rahmani rahim. Ñu ngi koy ñaan Yàlla ñu may ñu eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi ñaan Yàlla suñuy jaamu Yàlla ak suñuy rëcc-rëcc yépp boo xamee ne def nañ ko ci, moo xam rëcc-rëcc bu ñu tey la ak bu ñu teyul. Ñu ngi ñaan buur bi subhaanahu wa taala Yàlla ñu ko jéggal, mu nangul ñu bépp jaamu boo xamee ne jaamu nañ ko ci weeru koor yi weesu, may ñu nag fan wu gudd lool ak wér ba ñu mën a teewee ay weeru koor yu bari di ko jaamu mu ñu koy nangul. Weeru koor gi nga xamee ne moom lañ nekk, nga xamee tey jii ci Europe ak li ko wër tey lañuy séentu weer wi. Ñu ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala Yàlla nañu ko nangul. Mbokk yi, may fàttali ne weeru bànneex, weeru yërmande mu ngi jeex, waaye doomi aadama bi war naa xoolaat boppam nag, def analyse ndax examen bi di weeru koor, ndax moom am na ci lijaasaam am déet. Ndax weeru koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni doomi aadama bi bu ci génn war naa xam ndax admis na d'office wala ndax dafay def deuxième tour. Kon nag mbokk yi, weeru alquran mu ngi nii, mu ngi tàggoo, ndax bu jeexee dañuy teg alquran ci suuf, dootuñ ko jàng, dootuñ def révision. Waaye weeru sarax mu ngi nii mbokk yi, ndax bu weer wi jeexee fa la ñuy doxee nag, dootuñ saraxeeti ba déwén. Mbokk yi, weeru jokk mbokk mu ngi nii, nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo wax ne képp ku jokk mbokk ma jokk la, ku dagg mbokk ma dagg la. Ndax weer wi bu jeexee fi la ñuy jaaree, dootuñ jokk mbokk ba déwén am déet. Mbokk yi, weer a ngi nii boo xamee ne dañuy wër di dem ci jumaa yi, di teewee julli yi ak naafila yi, ndax bu weer wi jeexee naafila dafay daldi jeex. Mbokk yi, weer mu ngi nii woo xamee ne guddi dañ daa jóg di bàyyi xel suñu borom subhaanahu wa taala, di ko tàllal ay loxo ci ay ñaan, waaye di jéggalu suñu borom subhaanahu wa taala, ndax weer wi bu jeexee foofu la lool di daldi yam. Mbokk yi, weer a ngi nii woo xamee ne dañuy organiser ay conférence. Weer a ngi nii woo xamee ne fu ñu déggee ne dañ faa woote conférence, ñu dem fa ngir taataanu ba mën faa jëlee ay yiw. Ndax weer wi bu jeexee fa la ñuy doxee, dootuñu dem conférence wala dootuñ ko organiser ba déwén. Mbokk yi, weer a ngi nii woo xamee ne dañ ciy bëri lu ñuy tudd Yàlla, dañ ciy bëri loo xamee ne dañ ciy zikkar, dañ ciy bëri lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax weer wi bu jeexee fa la ñuy doxee di sàggane ci julli ci yonent bi, di sàggane ci tudd Yàlla, waaye di sàggane it pour def lu baax ci ay zikkar. Mbokk yi, weer a ngi nii woo xamee ne weeru yërmande la, ndax bu jeexee suñuy yërmande fa lay daldi yem. Weer la woo xamee ne weer buñ ci dul xuloo la, weer la woo xamee ne cekkeen yeeg njaween yi ak loo leen ci mën a def ñu ne la dama woor, ndax bu weer wi jeexee lañuy dellu ca lañ nekkoon. Mbokk yi, weeru koor weeru alquran la, weeru saraxe la, weeru jokk mbokk la, weeru dem ci jumaa yi la, weeru taxaw julli guddi la, Weeru dem ci ay conférence ak organisé, weeru zikar ak julli ci yonente bi, weeru def lu baax, weeru yërëm jaamu Yàlla yi. Waaye bu jeexee nag, loolu dafay continuer ci jullit boo xamee ne bu ragal Yàlla la, waaye jullit bu dëggu la. Ndax objectif final, ma ne but final bu weeru koor mooy jaam bi bu fa jógee mën a am ragal Yàlla ba lépp li nga xamee ne moom la doon def ci weeru koor gi da koy daal di maîtriser, da koy daal di xam, ba bu jeexee da koy daal di continuer. Weer la woo xamee ne nekkul ne dama daa lekk riba, su weer wi jeexee ma delluwaat ci lekk riba. Weer la boo xamee ne dama daa seetaan ay théâtre ak i ñaawteef, di seede lu bon tey wax lu bon, su weer wi jeexee rek ma daal di delluwaat fa ma nekkoon. Weer la woo xamee ne bu ñëwee duma lekk alalu jëriñ, waaye bu weer wi deewee ma commencé waat lekk alalu jëriñ, du noonu. Weer la woo xamee ne su teroo ma teg buteelu sàngara yi, waaye bu weer wi jeexee ma dellu nag ci samay sàngara ak yu mel noonu, loolu baaxul. Weer la woo xamee ne bu teroo ma commencé julli, commencé sellal, su weer wi jeexee ma tegaat fële julli ba déwénati, wallahi du noonu. Demal ci surat numéro 5, muy suratul Maida, borang naan innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Yàlla de ñi muy nangul seeni jaamu Yàlla, di leen nangul seeni sarax, seeni jàng alquran, seeni jóg taxaw guddi di jaamu Yàlla, seen julli ci yonente bi, demet demet, mooy ñi nga xamee ne dañoo ragal Yàlla. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di digal ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ragalal Yàlla ak foo mënti nekk. Boo weetee ragalal Yàlla, soo weetalikoo ragalal Yàlla, tayit nga topp nag sa ñaawteef yi di def yu bon ñu leen di remplacer, ndax ëllëg Yàlla mën a effacer ñaawteef yépp ba bindal la ko tiyaaba. Ittaqillah xaysuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alxasana tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan. Abi Zarin al Ghafaari moo ñu ko nettali, jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Musnad Imam Ahmad, ni ma la ko nettalee nii noonu nga ko fay fekkee. Kon daal mbokk yi, nañ fexe ba jikko yi ñu am ak habitude yi ñu am ci weeru koor, bu weeru koor jeexee nañ ko continuer, ndax noonu la suñ borom subhanahu wa taala bëgg ñu mel ko. Nañ leen bañ a wan alquran ginnaaw, nañ leen di fàttali néew di doole yi, nañuy jokk suñuy mbokk, nañ leen di fàttali ne jumaa yi bu weeru koor jotee mu fees dell, bu weeru koor jeexee nag jumaa yépp ràppaat. Dëgg-dëgg loolu musiba la. Kon daal bu ñu dellu wàcc jikko yi nga xamee ni yahud yeeg nasaraan si dañu ciy gërëm, loolu mooy jikko yu bon la. Ndax ñoom day waxtu wu ñu gërëmee mooy nekkuñu ci li nga xamee ne moo neex suñ borom subhanahu wa taala. Demal ci suratu Baqara ci aaya 120, daa fa fekk li may wax: walan tarda anka al yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum. Nasaraan si ak yahud yi duñ la gërëm mukk lu dul ne dangaa wàcc nag ñàll wi nga xamee ne, wala dangaa wàcc yoon wi nga xamee ne moom nga nekkoon, ba topp leen nag ci ñàll wi. Su koor jotee nga nekk musulman pur, bu koor jeexee nga nekk nag koo xamee duñ xam ndax yahud la wala nasaraan la, loolu baaxul. Gis nga, waxal ne inna hudallahi huwal huda, njub lii suñ borom subhanahu wa taala wax, tracé ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko, loolu rek moom mooy njub. Kon nag mbokk mi, xoolal ndax ba koor gi commencé ba tey daal di ngay décrocher sa diplôme d'honneur, daal di ngay décrocher sa diplôme d'office bi nga xamee ne moom nga doon def ci examen wu weeru koor. Yàlla na Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñun ñëpp ñu daal di koy topp, moo ñu ay caaxaan bañ xam ne lii caaxaan lañu woon ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salaamualeykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Mbuurum koor atum 2022 jàpp nañ ko ci 5 euros. Képp ku ko bëgg a joxe, mën nga ko dugal ci poste pay bi. Boo pare nga yónnee ñu reçu bi. Salaamualeykum wa rahmatullah.